Mbokk yi ñu déglu, asalaamaaleykum. Nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ba tey nu ngi gëstu ci Tawret. Ni ngeen ko xame, Tawret mooy téere bi jëkk ci mbindi yonent yi te am juróomi xaaj. Xaaj bu jëkk bi ñu koy woowe Njalbeen ga. Ci émission bi weesu, jeexaloon nanu sunuy njàng ci téereb Njalbeen ga. Tey jii nag danu fas yéene dugg ci ñaareelu xaaju Tawret bi ñuy wax Gàddaay ga. Téereb Gàddaay ga dafa ëmb nettali bu neex te doy waar ci ni Yàlla goreele bànni Israel ci seen buumuk njaam ca réewum Misra. Wante bala nuy dugg ci téereb Gàddaay ga, nanu jëkk nafar li nu jàngoon ci téere bi jëkk ci mbind mu sell mi. Ci dëgg-dëgg war nanu xam bu baax téereb Njalbeen ga, ndaxte mooy fondement bi Yàlla teg ngir nu mën a dégg te gëm lépp lu ñu bind ci yeneen téere yonent yi ci topp. Ndax yéen a ngi fàttaliku aay bi jëkk ci téereb Njalbeen ga? Nanu ko jàngaat. Dafa ne: ca njalbeen ga Yàlla sàkk na asamaan ak suuf. Kàddu gu am maanaa la. Ca njalbeen ga Yàlla. Ba dara amagul, kenn rekk a doon dund, kooku moo di Yàlla. Noonu gisoon nanu Yàlla ci jamono ju jëkk ja laata mu sàkk nit ñi, ni mu binde woon alfuni alfuni junniy junniy malaaka ngir ñu jaamu ko te màggal ko. Ci biir malaaka yi amoon na ci benn bu ëppoon xel te gën a rafet yeneen malaaka yépp. Moo doon Lucifer mi nekkoon kilifak malaaka yi. Wante mbind mi daf nuy nettali ne dafa amoon bés Lucifer bàkku, xeeb Yàlla ci biir xolam. Lucifer ak yeneen malaaka yu bari tàmbale rabat pexe ngir noot Yàlla. Wante kenn mënula noot Yàlla, te Yàlla mënula dékku kuy bañ kilifteefam. Ci kaw loolu Yàlla dàq Lucifer ak malaakaam yu bon ya, te mu soppi turu Lucifer mu nekk Seytaane, liy tekki bañaaleb Yàlla. Te gannaaw ba Yàlla dàqee Seytaane ak ay malaakaam, mu sàkkal leen safara sudul fey. Te mbind mi day wax ne keroog bés penc ba, Yàlla aji jub ji dina sànni Seytaane ca safara soosu ak képp ku koy topp. Gannaaw loolu nag jàngoon nanu ni Yàlla aji sax ji sàkke asamaan, suuf, géej ak li ñu ëmb lépp. Yàlla bindoon na lépp ngir nit ñi muy fas yéene sàkk. Nit moo doon bindeef mi gën a am solo ci lépp li Yàlla bind, ndaxte sàkk nañu ko ci melokaanu Yàlla. Yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot te neex ak nit. Loolo tax mu sol ci ruuwu nit xel ba mu mën a xam Yàlla, may ko xol ba mu mën a bëgg Yàlla, te dénk ko coobare ba mu mën a tànnal boppam déggal Yàlla wala ñàkk koo déggal. Naka noonu gisoon nanu ni Yàlla tege woon ab nattu ci kanamu nit ñi mu sàkk ba wone fu seeni xol tollu. Loolo taxoon bés ba Yàlla sàkkee Aadama mu artu ko ne: mën nga lekk ci bépp garabu tool bi, waaye bu lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon, ndaxte bés boo ci lekkee keroog faaw nga dee, maanaam faaw nga tàqali ko ak man ba faaw. Wante gisoon nanu ni sunuy maam Aadama ak Awa tànne woon déggal Seytaane te topp ko ba lekk ci garab gi leen Yàlla aaye woon. Ci kaw loolu nag kàddug Yàlla nee na bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp. Ci li wóor, musiba du yem ci bopp boroom. Bàkkaaru Aadama tax nun ñépp nekk ay bàkkaarkat, te faaw nu dee jaar ci àtteb Yàlla nun ñépp. Noonu jàngoon nanu ni Yàlla dàqe Aadama ak Awa toolu ajana ndax seen bàkkaar. Wante laata mu leen di dàq, Yàlla dafa xamle woon ni mu fasoon yéenewu yónnee ci àddina ab ramukat ngir musal doomi Aadama ci dooley Seytaane ak peyug bàkkaar. Yàlla ci yéeneem ju rafet amoon na pexe ngir jot bàkkaarkat yi. Pexem moo doon wàcce kenn ku bokkul ci bàkkaaru Aadama ngir mu tuur deretam feyal doomu Aadama seen boru bàkkaar. Ci loolu la Yàlla doon wone bu leer ni mu mën a baale nit ñi seeni bàkkaar te ba tey dëkk ci njubteem. Ci dëgg-dëgg.
Li Yàlla dige woon ci lu jëm ci ramukat bi naroon a ñëw, dig gu neex la woon. Noonu gisoon nanu ni Yàlla firndeele dig gu neex googu ci li mu rende ay mala, defaral ci Aadama ak Awa yërey der ngir muur seen gàcce. Ci noonu nag Yàlla doon na jàngal Aadama ak Awa ne peyug bàkkaar mooy dee, te su deret tuuruwul mbaalug bàkkaar du am. Gannaaw loolu jàngoon nanu ci mbirum ñaari doomi Aadama yu jëkk ya, maanaam Kayin ak Abel. Gisoon nanu ni Abel jébbale Yàlla mbote mu amul sikk, rendi ko ngir misaal ramukat bi naroon a gane ci àddina, deewal bàkkaarkat yi. Waaye Kayin moom dafa doon fexe jege Yàlla ci pexe boppam, indil ko li mu beyoon. Noonu mbind mi ne Yàlla aji sax ji nangul Abel waaye nangulul Kayin. Lu tax Yàlla nangulul Kayin saraxam? Ndaxte yoonu Yàlla waxul woon peyug bàkkaar mooy jëf yu rafet, wante dafa tëraloon ne peyug bàkkaar mooy dee, te su deret turuwul mbaalug bàkkaar du am. Yàlla layoo woon na ak Kayin ngir mu réccu te nangu yoonu njub bi mu tëraloon, wante Kayin deful lu dul mer rekk ba rey rakkam Abel. Naka noonu gisoon nanu ni lu ëpp ci doomi Aadama toppe tànki Kayin, ba nga xam ne bi nu agsee ci jamonoy Nooyin, mbind mi nee na Yàlla gis ne coxoru nit rëy na ci àddina, te fu ñu mën a tollu lu bon rekk lañu daan xinte ci seen xol. Ndax xolu nit bu bon, Yàlla dogaloon na indi ci kaw suuf mbëndum ndox ngir far bàkkaarkat yi. Ca jamono ji jëng jooja, Nooyin rekk a gëmoon Yàlla, ba tax Yàlla wax ko mu defar gaal gu rëy gi naroon a nekk rawukaay ci képp ku ci dugg. Yàlla muñaloon na bàkkaarkat yi diir bu yàgg, dajeg Nooyin doon yett gaal ga. Wante kenn réccuwul ba dugg ca gaal ga, ba mu des Nooyin ak njabootam ak bàyyima yu bare. Nooyin amoon na ñetti doom, Sem, Kam ak Yafet. Amoon na kenn ku soqi ko ci Sem ku tuddoon Ibrahima. Jàngoon nanu ni Yàlla woowe Ibrahima ngir mu génn kër baayam dem ci réewum Kanan. Yàlla fasoon na yéene def ci moom xeet wu bees wu yonent Yàlla yi ak ramukatu àddina si naroon a soqi ko. Looloo tax Yàlla waxoon Ibrahima naan, dinga nekk buntu barke te xeeti àddina yépp dinañu barkeelu ci yow. Noonu Ibrahima jur Isaaxa ci màggatam ci kaw digu Yàlla. Isaaxa nag jur Yanqoba, te Yanqoba mi Yàlla tudde Israel jur 12 doom yu góor. Noonu 10 doomi Yanqoba ak ñaar ñooñu sos xeet wu bees wi Yàlla digoon Ibrahima, muy xeetu Israel. Ci ñetti émission yi weesu nag, gëstu nañu ci nettali bu doy waar ci mbirum doomi Yanqoba, rawatina ki tudd Yuusufa mi doon fukkeelu doom ji ak benn. Magi Yuusufa bañoon nañu ko, waaye Yàlla barkeel na ko ba tax ca mujj ga mu nekk kilifak réew Misra mépp. Bi loolu amee, xiif tàbbi ci biir Misra ak réewum Kanaan mépp ba toskare ja metti lool. Yanqoba ak i doomam nag amatuñu woon lu ñu lekk. Bi Yanqoba déggee ne Misra am na dugub, mu yebal ca ay doomam. Noonu gisoon nanu ni Yuusufa xàmmee ko ay magam, baal leen, woo baayam ak mbokkam yépp ñu toxu sanc ci Misira. Loolu mooy li tax ci mujjug téereb Njalbeen ga nu gis ne bànni Israel dëkkatuñu woon ci réewum Kanaan mi Yàlla digoon Ibrahima, waaye ñu nga nekkoon ca Misira. Wante loolu lépp xewoon na ngir amal li Yàlla waxoon Ibrahima bu yàgg, ba mu koy wax naan, déglul bu baax li ma lay wax. Saw askan dina nekk ay doxandeem ci réew mi ñu moomul. Ñu di leen defi jaam, lakkal leen diirub 400 at. Waaye réew moomu leen di defi jaam, dina leen àtte. Bu loolu amee nag, saw askan dina ca génn ak alal ju bare. Yàlla moom ci boppam doon na joo loxoom ci lépp lu xewoon ci anami bànni Israel. Lu tax Yàlla bàyyi sëti Ibrahima ñu sanc ci Misira te mu diggan leen réewum Kanan? Ndaxte Yàlla fasoon na yéene wone ndamam ak kàttanam.
Jaarale ko ci li naroon a dal bànni Israel ci réewum Misra. Yàlla fasoon na yéene goreel bànni Israel ci dooleem ju yéeme ji, ngir ñépp mën a xam ne moom mooy buuru buur yi, aji kàttan ci. Léegi nag, mbokki déglukat yi, ci minit yu néew yi nu dese, nanu ci fexe jàngandoo saar wu jëkk ci téere bi ñuy wax Gàddaay ga. Mbind mi nee na: ñi ñooy doomi Israel yi àndoon ak Yanqoba seen baay dem Misira, te kenn ku nekk yóbbaale waa këram: Ruben, Simeyon, Lewi, Yuda, Isakar, Sabulan, Bensamen, Dan, Neftali, Gàdd ak Aser. Ci noonu ñi soq ko ci Yanqoba ñépp 70 nit lañu, fekk doomam ju góor ju ñuy wax Yuusufa nekk Misira. Gannaaw loolu Yuusufa ak i doomi baayam ak maasam ñépp dee. Waaye bànni Israel di askan wu law te giir, di sakkan te yokku te bare ne gàññ ba fees réew ma. Bi loolu wéyee, buur falu ci Misira te soppeeku am ndax xamul kuy Yuusufa. Noonu mu woo waa réew ma ne leen: bànni Israel ñoo ngi nuy bëgg mëdd ci bare. Nanu def pexe ngir ñu bañatee yokku. Lu ko moy, bu xare amee, dinañu far ak sunuy noon, xeex ak nun, génn réew mi. Moo tax waa Misra sàkk ay njiit liggéeykat ngir fitnaal leen ci diisal seen yen, di leen liggéeyloo. Noonu la bànni Israel tabaxale Firawna dëkku dencukaayu dund yi, Pitom ak Ramses. Waaye lu ñu leen gën a fitnaal, ñuy gën di yokku tey law, ba waa Misra mujj jàq lool. Noonu ñu soxore bànni Israel, di leen jaamloo, soxore leen ci toskare ji ñu leen di teg, ba seen àddina wex leen xat, ñuy muul di tabax, di bey ak mbey yu bare. Noonu buuru Misra woo rewlikati Ebraan yi, maanaam bànni Israel. Kenn kaa ngi tudd Sifra, ki ci des Puwa. Mu ne leen: bu ngeen dee rewli jigéeni Ebraan yi, nangeen seet lu doom yi ñuy jur. Su dee góor, rey leen ko. Su dee jigéen, bàyyi leen ko mu dund. Waaye rewlekat yi ragal Yàlla ba defuñu li leen buur ba sant. Ñu bàyyi liir yu góor yi ñuy dund. Buur ba daldi woowaat rewlekat ya ne leen: lu tax ngeen bàyyi liir yu góor yi ñuy dund? Rewlekat ya ne ko: jigéeni Ebraan yi niroowuñu ak jigéeni Misra yi. Dañoo am kàttan ba laata rewlekat bi di agsi fekk ñu mucc. Bànni Israel nag sekki te gën a yokku, te Yàlla defal rewlekat yi tawféex ba jox leen njaboot ndax seen ragal Yàlla. Noonu Firawna daldi jox ndigal waa réew mi ne: bépp doomu Ebraan bu juddu tey góor, sànni leen ko ca dex ga, te bàyyi jigéen ñi ñu dund. Fii la saar wi jëkk ci téereb Gàddaay ga yem. Ci émission bi di ñëw, ndegam neex na Yàlla, dinanu dugg bu baax ci nettale bu neex bii ba gis ni Yàlla woowe kenn nit te waajal ko ngir mu goreel bànni Israel ci loxoy Firawna. Ndax xam nga turu nit kooku? Waaw, mooy Musa, yonent Yàlla Musa. Su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen ñu ci Yoonu Njub, boîte postale 370, Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370, Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel. Ba beneen yoon, nu ngi leen di tàggoo ak kàddu yi jóge ci mbind mu sell mi. Lépp lu ñu waxoon ci mbind mi lu jiitu tey, dañu ko tëraloon ngir nu sàkku ci xam-xam, xam-xam bu nuy may fit ak muñ ak di feddali sunu yaakaar.